Violence bi bari na te metti na aussi. Arbitre daal di arrêté match bi ndax xeer yi ñuy sànnante. Violence bi bari ba pare metti, xeex bu metti daal di am ci diggante waa R100 ak waa Ndargu Ndaw, sànnante ay xeer, sànnante ay seize. Ba tey gaa yaa ngi sànnante xeer yi ak seize yi. Match bi bari tension, waa Thiès kaay ak waa Tëngéej ñi ngi xeex, gaa yi baagunu. Ba tey ña ngay sànnante xeer yi ak seize yi, gaa yi baaguñu. Kan moo mën a calmer lii? Ça c'est honteux. Mbaa supporter yi duñu xeex ci kaw. Ça c'est très honteux. Ba tey xeex bi ëpp na, gaa yi topp arbitre bi te koo bàyyi, gaa yi daw. Waa Thiès yokku tension ba, mbir ma gën a metti. Waa Ndargu Ndaw gaa ngi daw ngir ñibbi. Wuy yaay, ça c'est honteux, ça c'est très très honteux, ça c'est honteux vraiment. C'est quelque chose à ne pas apprécier. Kenn apprécier wul wala nga rafetlu li am fii ci stade Maniang Soumaré. Nit ñaa ngi ñibbi, coow li bari. Nit ñaa ngi ñibbi, coow li bari. Ba tey gaa yaa ngi xeex de, ba léegi gaa yaa ngi xeex, ba léegi joueur yaa ngi xeex seen biir, ba léegi joueur yaa ngi xeex di sànnante ay xeer. Bon, mu nekk mbir mu metti, mu doy waar, mu am fii ci Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Bataille rangée ci côté joueur R100 yi ak Ndargu Ndaw ca Baaya, ñoom ñu doon xeex seen biir. Ba tey gars yi bàyyi gunu, ñu ngi sànnante ay xeer, mais lii c'est pas encore wóoratul, wóoratul, wóoratul. En tout cas wóoratul, wóoratul, wóoratul. Xeex bi bëri na te metti na aussi, te ba nege ni gars yi bàyyiwul, ña ngay sànnante xeer yi. Dara wóoratul ci li am fii. Ba tey gars yi bàyyiwul, te lii gars yi taxawuñu àtte leen. Eh Jean, Jean, eh Jean, eh. Ci kaw tribune bi la xeex ba jëm. Wuy yaay, eh Jean, wàccal. Eh Jean, eh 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 Jean, eh wàccal waaw. Rangé leen. Xeex bi metti. Eh Jean, arrêtel, wàccal, eh wàccal, wàccal, ñëw ñu ñibbi. Dirigeant yaa ngay xeex nag. Oh, xeer yi ba tey ñu ngi taw. Eh Jean, eh Jean, wàccal.
Saay del moytu, del moytu xeer yi.
Ah.
Del moytu.
Non, man dewuma ci côté xeer yi. Man booy bi ma àndaloon laa gisul. Wuy sama ndey. Wuy yaayoon. Boy boy. Ah. Xoolal eh. Non, bu yàgg laa war a ñëw. Voilà, gars yi calmé nañ affaire bi. Nee génn, nee ñibbi. Ne leen profité génn balaa gars yi di ñëwaat. Profité génn. Eh, nañ ñibbi. Fu ñuy jaar lan? Direct ban? Kat sa ndey. Kat sa ndey génn. Yaa yooyu. Zaye. Eh Zaye, génne lew. Bon, fii lañu sànnante ba léegi. Fu ñuy jaar?